Ci dégg wax Serigne Touba gi nga xam ne sunu boroom a leen boole diggam ak Cheikh Ibrahima Fall, mu wax ne gan gi nga xam ne kat moom la Serigne bi di wax du nit ku fi war a ñëw, waaye weeru koor lay wax. Teen ba mu yàgg mu ne leen tey la seenu bu njëkk, ñu ne ko waaw Fall. Mu ne weer wi du feeñ tey ndax mi ngi ci ñaareelu asamaan, suba lay feeñ. Kon bis gannaaw suba mooy bis bu njëkk ci koor. Daan na doom weeru koor ko woor ba mu jeex ana lan loo ciy amee? Mu ne ko Fall bu ko Yàlla nangoo nga am weeru koor wu Yàlla nangu. Mu daat ne man Ibra Fall maag sama waa kër de xeeb nañ lool. Weer wi sëñ Bamba defal na ma ci lu ci kenn mës la am. Wax na ma ne weer wii di weeru koor ndogu yi mu ñuy toggloo bis bu ñu ko sottalee ba yóbbu ko ca këram, maag ñi ma ko àndal ñëpp am nañ ci weeru koor wu Yàlla nangu. Bu weer wi jàllee ñu am fanweeri weer. Kon ki nga xam ne sax day xëcc ci wenn weer ci ndogu di ko woor, da koy booleeg niya muy yéene, waaye ci biir weeru koor woowu da koy booleeg nawaafil yoo xam ne da koy jiital ci sàkk lu baax ci bis bu mu dëgg ma, boole ci tënk ay cëram ci lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko, boole ko itam ak xiif ak mar. Kon ki nga xam ne weer la am di ko waajale noonu, yow mi nga xam ne bis bu ne weer nga ciy séentu waratoo nopp.
Dëgg la.
Loolu moo waral coono bi nga xam ne daj nañ ko tey, ànd ko ak mboolem taalibe yi muy kër Serigne Alioune Fall Mbawar ak magam ju tedd ja Cheikh Momar Talla Fall, ñu ànd ko di amuk cant ci sottal bu ñu ko sottal ba mën koo jébal Serigne Touba. Ndax lii la ci Cheikh Ibrahima Fall doon wut. Bi ko Cheikh Ibrahima Fall defeet jamono jooja, waxtu wi gën naa woyof, ndax bi mu koy sant ku ko tedd ki di sant Cheikh Ibrahima Fall, wax nañu ne booba diggante Thiès ak Njaaréem du ay tali, booba infrastructure yi am amul. Li ëppoon ci yoon yi mën a jàlle mooy doonoon lu mel ni chemin de fer, ci lu mel ni saxaar bi. Cheikh Ibrahima Fall ca dogu ba ak fas yéene dara du jaasal ndigalal Serigne Touba, mu signé woon benn contrat ak chemin de fer ci saxaar gu ñu wax régulier, daan ci indi ndogu yi Njaaréem. Ba 1915 bi mu jotee ndigal ci ku tedd ki ci nekkoon na jege si Njaaréem, ci la ñëw. Yàlla dogal na tey jii ki toog jotaay maam Cheikh Ibra Fall muy sëñ Amdi Xadi, toolam yooyu di Daaru Bayre, fa la Serigne Touba woolu woon maam Cheikh Ibra Fall mu wuy su ko Njaaréem, di wéye liggéey booba ba loola waral mboolem buntu këram yi itam la Cheikh Ibra Fall doon def. Ndax wax nañ ne ndog yaa ngi tàmbalee ci 12 dab ak super. Tey dem na ba kër gu nekk nangami téeméer wala nangami junni du fa jógee. Kon ab liggéeyam a barkeel. Loolu mooy suñu jotaay yi tey jii ñu ànd ko ak ñu àndal indi ndog.
Jërëjëf mbokk yi, kon fu ngeen déggee kàddu yi am solo yooyu, xam ngeen ni ki nu ko indiloon mooy maa Ibrahima Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbawar. Waaye nag tubarkàlla macha Allah, fii mu toog it ñu ñaanal ko bu baax, ñaanal kilifaam yi mu feggool, suñu borom guddal seenu fan te wéral leen. Suñu xol it sedd na lool. Fall mu déggan, ñu ngi lay ñaanal sa taxawaay yàgg lool, barke maam Serigne Fall. Jërëjëf, loolu rek moo doon kàddu yi. Kon xam naa sëñ bay ñaan rek.
Lépp lu ma dafa rek.
Waaw.
Maa ngi wax na ko. Sëñ Cheikh a ngi nii.
Waaw.
Man damay ñaan ci doole maam Cheikh Fall rek.
Amin.
Nan ko fekke déwén daal.
Amin.
Yàlla dégg nga ma de.
Amin.
Buñ ko wuti déwén Fall. Cheikh Fall.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, yéen a ngi direct Bichri TV di siyaare bu baax Serigne Madiama mi nga xamante ni mooy kilifa kër gi ak Baye Abdou. Liggéey bi rafet na, liggéey bi set na. Maam Ibrahima Fall Mbawar moom Serigne Cheikh Fall Mbawar moom Seydina Alioune moom Soxna Ndiaye Fall, waaye moom ni xamal xalifatu Mamar Talla Fall xalafan mat na xalifa ci lislaam. Ku mel ni moom jafe na, diiwaana nga naa bu feeloo fallu diina taxaw, islam taxaw, kéefar daanu, kii jafe na. Fall Ndiaga, ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay siyaare, donte ñaari kaddu yaa ngi ci direct Bichri TV. Ñu ñëw ci borom liggéey bi muy Serigne Cheikh Fall Mbawar, Yàlla suñu borom yàggal ko, waaye Serigne Cheikh Khadim loolu la premier mai, ñu ngi koy siyaare bu baax, di suñu Serigne, di suñu xarit. Nga ñëwal ma ci Serigne Amdi Khady Fall mi nga xamante ni Serigne Touba moo ko yar, ndax sëñ Mor mi ko yar Serigne Touba moo ko yar, kon sëñ Amdi Khady Serigne Touba moo ko yar.
Waaw, noo ngi lay ziar, di ziar itam waa Bichri TV ñi ñuy déglu ak di ñu seetaan. Dafa mel ne kàddu gi dañ koy delloo ci kàddu goog ëpp na 10 at ci ginnaaw, ñu yëkkati woon ko jëmale ko ci jëmu jooju ngay laaj muy Serigne Amdi Khady Fall moom Serif Assane. Ni ma ko waxee woon ci yooyu jamono rek mooy sëriñ bi daawul laaj ku la jur, waaye ku la yar la daan laaj, ndax ab yar bu mënoon a ñàkk du dal sallallahu alayhi wa sallam, te moom moo wax ne adabani rabbi fa ahsana taadibi, Yàlla moo ma yar waaye moo rafetal sama yar. Kooku nag mooy ki tànnal Serigne Touba Xaadimal Moustapha. Ci jamono yi nga xam ne it Serigne Touba laaj na njabootam maam Cheikh Ibra Fall ñu yóbbu leen ci yéen Jolof, ci ba nga xam ne jigéen ñi soxna Fat Fall Wade sax Soxna Fat Fall Cheikh mu Cheikh Ibra Fall mi di taawam tarbiye na sëriñ bi ci Ceyeen Jolof. Bi sëriñ bi téyee mbooloo mi ba yeewi leen, dafa wëlbatiku téyewaat Cheikh Momar Talla. Nga xam ne bépp xalwatu boo xam ne sëriñ bi amal na ko gannaaw géej gi, Cheikh Mor Talla Fall la ko àndal. Te Sëriñ Touba du ku nekk lay nekkal ci buy deeyaaleeg borom. Loolu nag moo waraloon jëmm ji nga xam ne mooy sëriñ Amdi Khady Fall, Cheikh Momar Talla Fall yar ko. Yàlla dogal sax maneen mbir am ci, ndax fii nga ma koy laajee, kii ma feggol maamam di sëñ Bay Jóob Saanaar moo jële woon sëñ Amdi Khady Njaareem ci ndigalal sëñ Mor Talla, mook sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, dugal leen ci saxaar gi, yóbbu leen Xuru Mbàkke. Loolu nag dafa waral mu def ci moom lu bari lu Sëriñ Touba sotti woon ci moom. Def na ci moom ak ñeme, def na ci moom fulla, def na ci moom fayda, def na ci moom ak bëgg, def na ci moom doyloo Cheikh Ibra Fall te du ko booleeg dara. Waral na damay wax toujours ne lii agsi ci moom tey aw tur mooy yokk, waaye jëf ak jëmm fuñ ko fi fuñ ci toll rek danañ fekkoon sëñ Amdi Khady Fall yeggale woon yitteem ak pas-pasam. Te rabbi azabaka bil himma, yitte jooju moo doon yitte sëriñ Amdi Khady, te yitteem génnul toolub Cheikh Ibra Fall, génnul liggéeyal Sëriñ Touba.
Jërëjëf Fall Ndiaga, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm, di ñaan niñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàggal fi Serigne Cheikh Fall Mbawar doonay Seydina Alioune, waaye yàggal fi Sëñ Abdou Fall Rokhaya, xalifa sëñ Mor Talla. Yàlla na sunu borom yàggal ko ci barke sëñ Touba, dooley maam Cheikh. Ba tey yéen a ngi ci liggéey bi. Alaaji Ibnu Samb, ñu ngi lay siyaare bu baax, historien bu mag bi, ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, waaye di siyaare bu baax sunu sëriñ, sunu xarit, sëriñ Cheikh Khadim Fall, l'homme de premier mai. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax. Sunu borom dogal mu mag ci sëti sëñ Mor Talla yi, waaye ñu ngi koy siyaare borom stade Demba Diop, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko bëggee Fall.